Fi nekk jox naa ko ko muy jigéen ñi, teg naa ko ci loxoom, mook soxna Xujja sama séeri ak soxna Yaare Koddu. Tey jii nag émission bi moom dina doy waar lool, ndax jàkkaarloo mook sama séeri Yaande Koddu seen. Te itam bokkoon na ci li nga xamante ne daana ma dolli cawarte. Kon ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla defal ko fa jàmm. Di ñaanal mboolem ñi nga xamante ne itam dañoo sopp Baye Cheikh ak ñi nga xamante ne ñooy soppey Baol Média yi nga xamante ne maam góore na ca kanam ak soxna sa, Yàlla defal leen jàmm. Soxna Anta, soxna Fatma, soxna Fatma, maa ngi jégglu di ko ñaanal, di ñaanal waa kër sëñ Cheikh Fental gépp nag nga xam ne ñoo dëkkee foofu di ne mara jaal, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal safoori taxi ak safoori urbain yi, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal safoor yi nga xam ne ñooy dem diggante dëkk ak dëkk, fi waay mën a nekk, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal ñiy dawal roppalaan yi, Yàlla defal leen jàmm, mooy fafal naaw ci wolof. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy dawal gaal yi itam dem ci géej gi, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo yor ñaari pono yi, moo xam moto la, moo xam sareet la wala watiir la, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yi ca yor aw mat, Yàlla nañu am jàmm. Di ñaanal ñi nga xamante itam ñoo nekk ci fi ñuy garder, maanaam muy takk der yi nga xamante ne ay ensemble lañ, Yàlla defal leen jàmm. Waa alkaati, waa gendarmerie, waa sapeur, takk der yépp, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanal itam ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi, muy wàllu diine ak wàllu yi nga xamante ne mooy àdduna, Yàlla defal leen jàmm. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ñu wër ak mboolem foofu Sénégal nekk, àdduna bi am jàmm. Te li nga xamante ne mooy sunu bëgg-bëgg muy islaam, Yàlla delloosi ko ba mu amaat doole jam amoon. Yàlla dolli fii jàmm, dolli jàmm ci mboolem këri diine yépp, Yàlla defal ñépp jàmm. Yaa xool neex xel, rafet jikko, Yàlla def ci ñoom jàmm. Bu ko defee rek, bu loolu weesoo, dañuy andi li nga xamante ne mooy xalam, incha Allah, doog a dugg ci li nga xamante ne mooy sunu émission. Mën naa laa déclarer. Jërëjëf, ñu ngi siyaare mboolem ñi nga xamante ne ñoo bëgg rajo ak fu ñu mën a nekk ak rajo bu ñu mën a bëgg. Di ñaanal itam sëñ Abdoulaat Sall, di ko ñaanal jàmm ak rajo booba yépp, ndax ñu fonk lañ waa rajo bi nga xamante ne nu mu tuddati, rajo ba nekk ca Saalum, ñu jokko woon ak moom muy Pakala FM ak Andar FM. Ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp, ndax it ak rajo Daaru Musti, ndax mel na ne direct bi ñu defoon démb am na solo lool, ndax am na ñu woote di ko wax naan day wax dëgg Yàlla sëñ Abdourahman day doon na kook lu waaye def ci moom ay soppeem dong mën lan laa fay xéewal yu amutub àpp, ndax soppe yi ak ñi mu jàngal te xamu leen, xamuñu ko rek ci wàllu saayir dafa bari lool. Kon wax nañ ne seen xol sedd na guy ci Baol Média dem nga mu fa dem def ko en direct, maanaam ñuy jokkook ñoom jokkoo boo xamante ne ëpp na 4 waxtu, ñu dem ñene ca kër ga mu yar leen, ñu jox leen micro ñuy wax ay jaar-jaaram di nettali ni lu kenn xamutoon itam. Loola rafetlu nañ ko lool, te itam bég nañ ci lool, te jox nañ ñu ci ay ñaan, ñaan yooyu Yàlla na agsi ca itam képp ku nu ko yéene Yàlla na law ba téq la. Kon mbokk yi, muy lu am solo, way dawlu bu nekk ñu di ko ñaanal. Bokk na ci li ñuy ñaanal way dawlu nag, mbokk yi, muy lixlaas. Ñi wax ne 40 lixlaas, muy xul huwallaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, di loo xamante ne dañu koy ñaanal way dawlu, muy lixlaas. Lixlaas nag di loo xamante ne Suñu borom la ko Yàlla jagleel. Kon moom jur kenn, kenn juru ko, amul doom. Kon muy loo xamante ne suñu borom la ko Yàlla jagleel, keneen fekku ko ca. Kon ñaan di lu am solo. Dem ba àdduna yàgg, soppi ay melo ba nit ki buñ ko ne 40 Lixlaas sax def ga day yàkkamti mu àgg bam ne ci leneen. Nga xam ne way dawlu ñu gunge leen, kenn fekku ci waa Daaru Musti. Taarkalla, ñoom dañ koy jox àqam ba mat sëkk, ndax nit ki nga xamante ne bis bii mooy bisam bu mujj ñu ci àdduna, ñu war koo taxawu, day loo xamante ne kenn waru koo sorxo sorxee, kenn waru caa nekk te bañ a teewlu. Ndax ku nekk boo xalaatee na ko sëñ Rijaal Gam Bamba daan waxe, bu ñu dencee néew bu mu ne kenn ku ne buy jóge fii na bàyyi xel ci ne moom la ñuy andiwaat bu ñuy dellu si fii, ndax mën naa nekk. Kon bu ku ne jàppee ne bu nu jógee fii rek moom lañ fi andiwaat, dina rafetal ab teewaayam foofa ca barab ya. Kon Sëriñ Abdourahmane di koo xamante ne ku bari woon xam-xam la, bari woon yërmande, lewet domm, te itam doon koo xamante ne ku am li tubaab di wax pédagogie, muy aw njàngaleen, nga xam ne ku nekk day seet na nga xamante ne fala sa xel toll ak sa melokaan, bu lay jàngal fekk la ca loola. Ndax dafa dégg wolof, ndax wolof dafa wax ne sàmmub jur mën naa yor wenn yet di ca xàjj jur gépp, waaye sàmmub nit kem nit ña nu ñu toll ñuy xàjjale ña yam ay xel nañu toll noona la yet lay toll. Sëñ Abdourahmane Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla fayal, doonoon na koo xamante ne aw jàngaleem daana ci séddu loolu, ndax lépp maa ngi ko dégg ci rajo Baol Média bi lu ci ëpp démb bi ñu jokkoo ak njabootam ñuy wax ay definam ak i waxinam ca la loolu bokkoon, muy maanaam ñi neex xel mu boole leen di leen jàngal, ñi naqari xel mu ber leen di leen jàngal, nga xamante ne ñooy tolloo àlliwa. Loolu nag jàngalekat dëgg moo ko man, ndax it ki naqari xel ak ki neex xel boo leen boolee bëgg leen di leen jàngal ñu yem àlliwaatam du sotti, ndax dana tax ka naqari xel di xalaat ni ko kii rawe ba mu andil ko maanaam ak tayel ak yol ak yokkat, ndax borom jom bu fekkee boole nga ko ku ko man fuuf te ñuy ay nattungo, mën na koo sànje ci maanaam loo xamante ne xel muy jaxasoo lay doon. Ndax dafa am ñu am jom ñoo xamante ne bëgguñu kenn dem ba leen. Sëñ Abdourahmane Mbàkke nag loolu la ko Yàlla defaloon, mu xàmmee ñu nekk. Loolu nag duñu mën a bett, ndax Seexul Xadim moom képp koo xamante ne njabootam moo la yar, te gis nañ ne sëñ Abdul Ahad mooy ki nga xamante ne moo def ci moom lu bari. Kon noonu rek lay mën a mel, alxuraan noonu la cay mën a mel. Wàllum doomu àddama xàmmi ko ak man koo defal loo xamante ne day tax mu nekk yoonu jub ak xàmmee ak ràññee itam dañ koy séentu ci koo xamante ne séq nga ak sëñ Abdul Ahad jataay 2 waxtu dong, waxuma laa nag koo xamante ne dalaa yar def ci yow. Ndax Seexul Xadim wax nañ ne daawul wax lu dul ku la yar, waaye ku la jur daawul waxe foofu, ku la yar la daan wax. Muy lu am solo ci sang bu tedd boobu du sëriñ Abdul Rahman Mbàkke Balla. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer. Sunu waxtaan wi itam Yàlla na doon waxtaan woo xamante ne day dugg ci boppu nit ñi, nit ñi jëfe ko. Sunu waxtaan wi Yàlla doon waxtaan woo xamante ne day jur ay njariñ yu amutub àpp ci ñi nga xamante ne ñoo koy déglu. Ñoo ngi ci Baol Média 88.5 di fréquence bi. Képp ku bëgg a ànd ak ñun jataay bi, da ngay def 88 628 19 05. Bu ko defee, bu fekkee mën ngaa am ay seere yoo joxe ci sëriñ Abdul Rahman, nga defal ñu ko, ndax it Noo ngi ci waxtaanu ëttu Baay Seex, nga xamante ne nee nañ leen ay wolof lañ fiy waxtaane ak baati wolof, di indi ay cax ak li nga xamante ne mooy ay démbi mag ña fañ daan jaar ci wàllu yar. Kon bokk na ci alxuraan, mag ñi doonoon na lu ñu fonk, daan ko wolofal ci lu bari, waaye ñu dem ba mu réer, ndax ña ko doon séq ñoo dem ba doon ko andi, ne leen Seexul Xadim dikk andiwaat ko foo xamante ne fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga xamante ne moo doonoon jëwriñam bëggee woon. Seex Abdul Ahad moomu doonoon koo xamante ne moo ko wuut woon ci kaw suuf, andi fi daara kaamil jooji kaagu ya nekk tey jii, doonoon koo xamante ne ku géeji woon ci alxuraan la. Fu muy waxe wax ja, bu bëggee leeral ci alxuraan day daal di tibb foofa rek waxe fa. Kooku nag lañu wax ne moo yoroon sëñ Abdourahman moom mii. Kon bu melee nii ci xam-xam doonut lu bett kenn, moom sëñ Abdourahman. Mbokk yi, dañu ne Maane fu mu nekk moo ne day dàqu. Loolu sëñ Abdul Ahad moo ko waxoon. Yàlla na ko Yàlla doole leer leer yu am solo, moom sëñ Abdul Ahad ak sëñ Abdourahman mi nga xamante ne Mbàkke moo tax ñu ubbi bunt bi tey, boole ko ci waxtaan wi. Mbokk yi, am na jëmi bés ma dem fi nga xamante ne mooy Daarul Muxti, di liggéey kër sëñ Abdourahman. Booba nag bokkul ak jamono yi, ndax booba la gën a nekk ci wàllu ndaw, ndax quatre-vingt lan la, 96 la woon. 96 ñu am néeg buñ ko fay installé, ma ànd ak électricien bu ñuy wax ki nga xamante ne moo ma doon àggaleel métier, muy Moussa Gueye. Sëñ Moussa Gueye moomu Daaru ma naan moom maam Thierno, moom sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaaru sunu, moom laa àndaloon ñi liggéey foofa. Ndeysaan, sant naa lool nag Yàlla, ndax Moussa Gueye di taalibe boo xamante ne taalibe bu matal sëkk la. Mu amoon yéene ci itam ma jàkkaarloog sëñ bi, yéene ma ko lool, dénk ma sëñ bi laata may egsi, xamal na ki nu jëm mooy kan ak dëddoom ak lépp. Booba sax sëñ bi jëmagul mag mi. Yàlla dogal ñuy liggéey, bu ma jumut néeg ba day xeete kaskare la, bu ma jumut, waaye dama desee xamati nu néeg ba meloon, waaye ñu ngi koy installé daal ba am lu ca des. Moussa ñibbi Daaru ma naan ne ma fanaanal, boo xëyee àggale ko. Moom Moussa Gueye, ma war a xëy àggale ko. Bi timis di jot, ay pël yi jaay meew jaar fa, sëñ bi jëndal ma ca meew mu bari, meewum rat nag piir, wutal ma it cere. Xam naa mën naa am da ko xam ci baatin, mën naa am it daa xam ne lii gën ci moom, ndax man loolu moom bokk na ci samay bëgg-bëgg lool sax, lool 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 lool. Ñi sant Jaañ ak Mbooj ak Mbeng lu leen neex wax, waaye damay wax ci sëñ Abdourahmane teraanga ju ma defaloon booba. Andi teg fekk booba maa ngi tàmbalee yëkkati xasida. Bi ma yëkkati xasaayit, mu daal di egsi ne ma jàll sil, jële ma ca keesug boppam googu, yóbbu ma ca keesug jigéen ñi. Déglu leen wax bu baax, keesug boppam gi foofu néeg bi ne fi laa doon yëkkatee xasida, mu yóbbu ma ca keesug jigéen ña, fekk ñuy seetaan télé. Mu daal di egsi ne leen fay leen télé bi, ñu fay télé bi. Mu ne mën a jóg, ma yëkkati xasida ya, jàng fa xasida yu xaw a takku, jàppatuma yépp, waaye jàng naa fa ay xasida ab diir bu xaw a takku. Booba itam ni ma ko waxee, kàttan gi demeegul nii nga xam ne damaa xaw a néewe kàttan nii, ndax mag gi dugg na, ndax maa ngi ci sama 63 at yu manqué as lëf rek. Kon 96 booba fekk na def naa amaguma maanaam at yu bëree noonu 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 bay àgg fii, dese naas ndoole. Ma yëkkati bu baax. Li ma ci gën a neex mooy, xam nga ne man damay dugg ci wàllu art, di fiy def, di gëstu ci art, ba moo ma xiirtal sax ci njàngin woo xamante ne mën naa ko, ndax Samba Wade dama ko daan téyel ab téere muy jàng, ma koy wëlbatil. Moom sëñ Samba Wade def naa ko Bambey, def naa ko Daaru Manaan, defal naa ko Baba Garas, def naa bu ma juumul itam, ndax booba Moussa Gueye moom may àndal, ndeysaan, daa doon koo xam ne ku xër la, te njàng moom mu doon ma ci xiirtal, donte électricien la ma doon jàngal it, mu ma ci xiirtal. Kon yàlla na ko Yàlla dolli wér ak Sidi Mbàkke, sëñ Sidi Mbàkke doomam. Mbokk yi, la ma gën a neex, ndax wax naa leen damay seetlu, ndax laata may ñëw foofa maa ngi dugg ci aar bi, di ci gindi ay nit, di ci teete ay nit, di fekk ñoo xamee dañoo nekk ci naka sudut noona, ma jaar ci aar bi teete leen ba indi leen ci lii nga xamante ne mooy dëgg gi. Ñu waññeeku tuub, di def lu baax, di wax lu baax, di jàngi xasida, génn ci caaxaan. Bu dee wàllu agression ñu génn ca, bu dee wàllu caaxaane nisaaw muy jigéen ma génne leen ca. Def naa ko, defati ko, am naa ci bër loolu, macha Allah. Am na ñooñ tey jii bu fekkoon ne rajo bi daa kii Ndakaaru noona, kon yaakaar naa mën naa am sax ñu woote, mën naa am it Yàlla di dox di leen doxal ba ñu agsi ci tund wi itam dégg sama wax ji, kon ñu dugg seere ko, ndax bëgguma jaar ci tur, waaye loolu Yàlla dogal na ko. Bu may dox ci loolu ba Yàlla dogal ma ñëw foofa, gis sëñ Abdourahmane may yëkkati xasida, mu jële ma ci keesam andi ma ci keesu jigéen ñi, fay télé ba, ma xool jigéen ñi mbégte mu ñu am ci jëf ji, ndax dañu lu ne ci xol feeñ ci xar kanam. Yemuñu ca ñoom jigéen ñi, télé bi ñu fay xanaa ñuy yëkkati seen weccet, seen xaalis di ma jox, di déglu teewlu bu baax xasida yi. Ma xam na ñii li ñuy teewlu xam nañ li muy wax. Te it booba itam xasida yi bu ma koy jàng damay wax araf wa na nga xamante ne yaakaar naa ne ni la ko sëñ bi binde, bàyyi ci xel bu wér itam, di ko teewlu bu baax it, di ko yëg. Ma gis na ñoom ñu ngi koy yëg-yëg bu wér. Te man ma ne la artiste la, ndax dañu ne ku tàmmi loxo noo ko fabe ñu xam ko, mu xam ko. Kon sëñ Abdourahmane ba mu defee loolu, ma nekk foofa di jàng xasida yi, ma yàggal mbir ma tax yàggal ko, jox ko diir bu yàgg. Ma ko joxee diir bu yàgg ba ñaan, mu sant ma gërëm ma ñaanal ma, soxna yet sant ma gërëm ma ñaanal ma, ca njabootam gu sew moo fa ne woon ak ñu mag. Bi ma demee sax da leen santaar ñu taal télé ba ñu doog koo taal, nekkaat ca lan doon seetaan. Kon ma xamal la ne lu am solo ngoogu muy xam ni ngay dundeek sa njaboot, ñu ñeme la ba noppi rus la, waaye buñ la ragal. Sëñ Abdourahmane yàlla na ko Yàlla dolli leer, noonu la doon doxalee mbiram. Ndax bu doon jamonoy tey jii, képp koo xamante ne egsi nga fayloo ko télé, bu ko fayee ngir ruslaat kanam nga moom muñ ju mat sëkk danga ko ca gis, joo xamante ne doo fa nekk di dàttable. Kon mbir la moom gis naa ne ak cant Yàlla la, ndax man ma nga xamante ne man la fa Sëriñ Abdourahmane, man ma nga xamante ne man la fa tegoon may jàng njàng moomee, soxna yi bëggee ko noonee, gis naa ne amaat naa bind bu bees tàq. Waaw, am naa bind bu bees tàq ba noonee itam góorgóorlu naa ba ñi ma jaboote ma cay góorgóorlu ci ñoom ci noonu. Duma leen tere wàllu àdduna wi ba mu jeex, waaye dinaa leen xamal ne bu farata ñëwee nañ ko leen tegg def farata ji ba noppi, te itam bu wàllu àdduna wi jël seen xol, ndax bu xasee jël sa xol itam dootoo xàmmee farata ak sunna, woow wàllu àdduna rek ngay jox bopp. Te mbir moomu dafa yaatu ci jamono fii mu nekk. Mbokk yi, mu mel ne noonu ma ko waxee, 88 628 19 05, fréquence bi Baol Média di 88.5, 88.1. Kon dafa mel ne ni ma déggee woon Oustaz Moustapha Bassirou ñu ngi doon wax, dinañ ci ñëw, ndax mel na ne ci biir liggéey bi tey bi muy jàllale waxoon na ay salaatu ala nabi yu ñu war a def, njariñ lu bari, ndax dugg nañ ci li nga xamante ne mooy gàmmu di weeru barkeel, di weeru bari njariñ, Di weer wow Sëriñ Tuuba dane woon ñu koy doxal ci wàllu sunna, tax simo bi sunnati la wax. Kon muy mbir moo xamante ne day wommat nit jëme ko aljana, ndax sab dërëm rek boo ko fa defee, dërëm ba mën na laa garanté. Boo fa joxee suukar wala tàndarma wala ñam wu mën a doon, dundal bis bi day am solo. Ginnaaw dañ koo dëgmal nag, muy bis boo xamante ne mag ña dañ daan wax ne gii gàmmoo ku ci ñaaw dee, ku ci rafet maa la jur ci sama biir, di ko foyee. Seexul Xadim sunu sang dikk dindi loola ba mu set. Kon nanu xam ne bis la buy dugg si bopp, bis bu Baol Média di bàyyi xel la, bis bu muy fas yéene liggéey liggéey wér la. Yàlla nanu Yàlla jàppale ba dam loole ñu am ko ci bés bi. Kon nañu waajal salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jumu mën a doon. Boo xamee ne itam sallallahu ala Muhammadin mbokk na ci salaatu yi itam, te gàtt na te bari na njëriñ, nga bàyyi ko xel. Astaghfirullah, bismillahi rahmaani rahim, loo ca mën a def doyut. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, loo ca doo ca def doyut. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñel ma xalam sama way xalam. Yéen a ngi déglu Ëttu Baay Seex ci rajo Baol Média nekk ci Mbàkke Bawol, tablo caabi. Mbokk yi, Ëttu Baay Seex nag gaaw bu jot ak dibéer ji jot, muy samedi ak dimanche, 21 heures muy 9 heures ci guddi lañ leen koy defal. Nuy siyaare nag suñu xarit Alilo nekk ca Njaareem, di ko ñaanal jàmm. Moom Côte d'Ivoire la ne, waaye dafa ñëw fi tey nag, daa dem ca Njaareem, fa la ñuy bàyyee xel. Soxna Njaw Yàdd ñu ngi koy siyaare, yaa Faati Badiane, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñañ fa nekkaloon te Yàlla def ñu dem, Yàlla leen Yàlla defal jàmm fañ nekk, muy maam Góora Caam ak itam Baye Maguette Gueye, Baye Bakar Wadd ak sëñ Sele Dia ak wajuram sëñ Ala Dia, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Mbaye Gora Sow, Mbaye Modou Thiam, Mbaye Fata, Baye Seexu Gueye, ndeysaan sëñ Pape Gueye sama xarit la woon, ak soxna Neena Sall, Di leen ñaanal jàmm ak Moussa Sall ak Maam Fat Sall, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Di ñaanal jàmm itam Serigne Malick Dieng fa mu ne, di leen ñaanal jàmm sëñ Ba Cissé, ñoom ñépp ak seen wayjur sëñ Mor Mbay Cissé. Yàlla Yàlla dolli jàmm ak sëñ Assane Salam. Di leen ñaanal jàmm ak sama maam, maam Xaali Sëy, ndax moo yoroon sama maam mu jigéen muy soxna Faati Kan. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Sëñ Axma Kan, kooko tam sama doomu bàjjan la woon, ñëwoon fii ci RTS, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Sëñ Axma Kan doomi bàjjan Bintu Gàkku la. Soxna Njeng ta ñu ngi koy ñaanal jàmm. Ndeysaan, di ñaanal jàmm soxna Maam Faati Mbakke, di ñaanal jàmm soxna Daba Mbàkke moom sëñ Mbasiiru, ñoom ñëpp fa ñu nekk. Di ñaanal itam sëñ Tala Mbàkke moom sëñ Cheikh Astou Fall, ñoom ñëpp fa ñu nekk, Yàlla defal leen jàmm ak way dalu dawlu yëpp. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu, dañ leen di fàttale ne yéen a nga àndoon ak ñun ci benn histoire boo xamante ne miñ ko toppee ba dem kër buur ba, buur ba atte woon na. Atte bi mu doon atte, da ko tegoon ci nafsoom rek. Ah, bi Yàlla dogalee ñett ñi mu waroon a atte andi ay kàddu yooyu yu yéem dëkk bi la, muy maanaam jigéen ji togg cere ji setul ak yàpp wi ñu jox yàppu xaj la, yooyu yépp bañ ko toppee lépp wér. Doomi buur bee tam du doomi yoon, bañ ko toppee mu wér. Muy mbir moo xamante ne waxtaane nañ ko ba mu àgg, ñu ne dañuy xalaat. Bi ñu xalaatee itam li nga xamante ne moom la buur wax, jële ko ci ñi koy xelal, mooy dañuy dàq jataay bi ba beneen yoon, ndax ñii kat boroomi xam-xam lañ. Boroomi xam-xam nag, boo leen reyee da ngay sànk am réew. Kon ma jàpp ne mbokk yi, sunu Afrique gi war nañoo góorgóorluwaat bu baax ci xam li ñu doon. Nit ki bu xamul boppam du mën a xam Yàlla. Ca ñàkk xam Yàlla day jural njiit muy réer, ndax boo xamut Yàlla rek seytaane ngay àndal, te ànd ak seytaane ku ne nag du la jëmee fu baax. Lum la defal ab jay lay doon te du mujj fu baax ci yow. Kon mbokk yi, ki nga xamante ne mooy buur bi, ñi koy xelal muy conseil technique yi, xamal nañ ko ne waxtaan nañu ak sa wayjur kët. Wayjur yi li mu wax mooy li waa ji wax ne doo doomi yoon dëgg la, ndax sa wayjur daa mëntoon a am doom, muy sa wayjuru góor, ca alal ji bari na, xam-xam xañ na bariwut loolu, waaye am na ko. Mbooloo ma itam bari na, jaam yi bari na, te bu amul doom ku ko fi wuutu du am. Ci la way juram demee moom doomi buur bi séq ak mbaarik jaamu naar bi, mu ne ko kon mooy baayam. Conseiller dikk leeral ko buur, ci lañu sàkkew lay ngir ginnaaw ki ne yàpp xaj la, andi nañ ko ba kiñ joxoon jur gi xamal leen na xar moo nàmpaloon xaj bi, kon bu kee waxee lee dëgg la. Kii nga xamante ne tam wax na ne jigéen ji daa gis mbaax, topp nañ ko ba jigéen ja defaroon cere ji xamal leen ne wax na dëgg. Kon meneen mbir mii muy buur bi du doomu yoon, ñu koy dàq. Lu tax lu ñu koy layal? Waxoon nañ ne ñoom ba ñu wéetee waxtaan nañ ne liñ ko bëgg a layalale mooy bi ñu waxtaanee Moom lañuy waxtaanee, kon dañ leen koy andil ginnaaw buñ ma andilee xalam ñu wax leen lay wax. Jërëjëf. Naka noonu nuy siyaare itam waa marché Mam Binta Jaxate, di ñaanal Baye Mangoone Caam jàmm ak sëñ Mortala Jaañ ak i magam ak i rakam jàmm, di ñaanal naka noonu safoori taxi ne foofa yépp jàmm, di ñaanal ña ne ca mal baak ña yor cantine yaak ñay jaay lu jum ak ña nga xamante ne ñooy ferrailleurs yi, mooy ñi jaay quincaillerie ak ñiy jaay wàllu lu ñuy xéewloo ci gémmiñ, muy njëm gémmiñ. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Soxna Fatim Mbodj ñu ngi koy ñaanal jàmm. Baye Gueye bitig ñu ngi koy ñaanal jàmm. Matar Ngom bitig yi ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di ñaanal jàmm soxna Boussa Gueye ak njabootam. Di ñaanal jàmm mboolem ñëpp ñu sopp Baol Média, Baye Modou Gueye Baye Fall. Naka noonu mbokki Baol Média ngeen di déglu ak Bawol tableau caabi 88.5. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun ngeen def 88 628 19 05, muy 88 628 19 05. Mbokk yi, studio bi moom lañ tuddee Baye Modou Diop, way juróom Modou Diop caat fi lay àddoo ngeen di teewlu. Mbokk yi, buur bi bi mu defee noonu, ñee dugg nañ ci seeni waxtaan ba jotoon a waxtaane jaar-jaar yi nga xamante ne borom gëléem gi moom la leen waxoon, ñu nettali ko lépp. Jaar-jaar ya doon yu bari njariñ, ndax xam nañ àdduna, xam na lañ itam mbooloo bu ñu àndee te dëggal lu ñu mënta def amut, ndax ndox ma ñu jéggi doon bëgg a jéggi ca ndox ma bariwut noona, waaye mënuñoo fexe ba jaar ca jàll xuus ca. Moom niñ ko tekkee mooy mbooloo mu ànd, bokk yu ànd wala entreprise bu ànd te warantewuñ, kenn du leen mënal dara. Ndox ma nga xamante ne itam day fuddu di yëngu bari lool, xamuñu wet guñ koy jaar ñu song ko mën a xuus te biir jàll itam, xam nañ ne mooy bokk yu ànd doon mbooloo wala entreprise bu ànd doon mbooloo te booloowuñ, lu ñu bari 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 itam ñu mënal kenn dara, ku song ci ñoom da nga leen jàpp. Ndax boo xoolee suñu réewu kembaar gi nga xam ne mooy kembaaru Afrique, bi fi tubaab yi duggee, buur yi ñu fekkoon, benn buur bu ne danga iñaane woon sa moroom la ko Yàlla jagleel. Ba tax na bu ko tubaab bi bëggee fexeel, day dikk waxtaan ak yow, dig la lu rëy, loolu dara du ca dëgg, nga ànd ak moom ca loola. Mu leen di jàpp par benn, di leen muq mi par benn ba loola mooy li nga xamante ne moom la buur yi saxoo woon fii ba tubaab bi dikk not leen. Waaye buñ boole woon si la ñëpp not leen du yomb. Kon loola mooy ndox ma nga xamante ne ñoom gisoon nañ ko. Waxoon nañ ni siyaan yaatam mooy li nga xamante ne mooy àdduna bi léegi, jamono mujj jamono, ñi am alal ñooy dimbalante, duñu def waxfu, duñu def itam social, dañuy dimbalante kay ñoom ci seen biir di yokk seeni jal, waaye duñu génne asa, duñu tam dimbali aji néew doole jenn. Kon mbokk yi, loolu bokk na ci sama way xarala, dama desee dégg xalam gi ca daf may soññi. Ndeysaan, namu naa yaane koddu. Oh, ndeysaan, ki fi nekk nag day jàng rek, nekk ci xarala gi day jàng, moo tax du ma tudd tur wi.
Ndax ku jàng nab na bi. Kon mbokk yi, boo léegee sax danaa ñëw jàng man tam, ndax kii daal mel na ne sutuma lu bëri, ndax sama xalam gi mu rënk ci biir rek. Mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Kon àdduna bi looloo fi am, bokk na ca ñoom lañ gisoon, ndax dañoo gis siyaan goo xamante ne day wal fees dell di dem ci geneen siyaan gu amum ndox di ca sotti ba mu fees, ca giine ci diggante bi dara newu ci, ca ndox ma dugg ca. Kon loolu luñ leen wanoon ci yoon wi la. Waxoon nañ ci ñuy wër garab itam, mu xamal leen ginnaaw fekkewun tàmbali bu duñ ko xam, waaye bu ñu fekkoon kenn ka yor ab yar wala yat, dinañ xam ne moom mooy dàq ki ci des. Kon waxoon nañ ca gëléem ga réeroon itam, ba borom gëléem ga xam-xam yii nga xamante ne moom la gis ci ñii, la ne leen: man li ma fi gisa ci xam-xam, soxlaatuma wari sama giléem. Ndax ba mu koy wëri dañ koo wax ay wax, bokkoon na ci nee nañ ko woon bëtub tan, bakkanu bukki, nopp buur, booy wëri lu réer loo xamante ne feeñ ga daa gën ci yow, boo ko waxee Yàlla mën na koo feeñal. Waxoon ko nit bu bindee aaya bii di innahum yarawnahu ba'idan wa narahu xariban ci suuf, jël ko raayoo ko tam, dina tax mu gis loola bu gënee ci moom. Mu jëloon yooya nag tax mu ne moom wareetul giléemam, day toog fi ñii, ndax li fi balla ci ay xam-xam mu koy ballalu di ko jariñu moo ko gënal gëléemam. Bu gëléem nga feeñee sax da leen koy jox, weexale leen ko. Kon loola tax mu desoon fa ànd ak ñoom. Bés bi ñëw na muy ba bët setee, ñu ànd ak ñoom di leen berndeel, di leen berndeel, xalam ya jib, ndënd yey tëgg, kooraa yey jib, balafon yey jib, toxoro yey jib, buur bi di rey nag yi, gëléem yi, xar yi, ganaar yi, bernde bi, ñépp nekk ci jàmm. Mboolem ña fa ñëwoon ñu war leen a atte ci atte gun leen sax la leen fa andi woon réer na leen. Ndax bu leen fàtte ne buur bi day def ku ñëw bu la waree atte, dalay teg fi ab barab, yónni ku koy yëddulul ñooñu. Bu leen di yëddu nag, ca lay jëlee li nga xamante moom la leen war a atte. Loola sababoon ka doon yëddu ñett ñii nga xamante ne seen bàyyi da leen a wax lool, moo leen jaaxal ba ñu fàqi ko seen dëkk, ndax daa am ñeenti jaam. Ginnaaw ba mu leen séddalee alalam ci dundam, ci wéram, dara jotu ko, mu ne leen daal li ngeen di donn sama ginnaaw mooy ñeenti jaam yi, na ngeen ko séddoo, te ku ne na am ñaar bu mu toll. Mbokk yi, loola sababoon ñu jóg di wër ba dajeeg yooyu ñu dajeel yépp, lépp di xam-xam, te kii doon wër gëléemam jële ci xam-xam boobu, ndax moom moo leen tey bu doon tey jii dañaan moo leen plainte, ndax bañ ko waxee na gëléemam mel te ne ko gis ñu ko, la leen ne loolu luñ tàqale, ndax dañ ko ne sa gëléem daa pat, benn bët la mel xel, sa gëléem geen ba daa dagg, sa gëléem dafa weex, yooyu yépp nekk ci gëléemam, ñu ne ko gisuñu ko. Loolaa sababoon nag mu ne leen dañuy dem ca fa ñuy àttee. Loola leen teete woon ba andi leen kër buur. Kon sama technicien nga andil ma xalam. Jërëjëf, yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. Mbokk yi, Baol Média ngeen di déglu 4.5 ci Mbàkke Bawol, tableau caabi ëttu Baye Cheikh ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg. May siyaare Waa kër sëñ Bada Diop nekk fële ci Daaru Tanzil, jiital ca soxna Magat Fall ak soxna Adama dukk dukk. May naa leen ma Adama day dukki dukki rek, màggal gi yépp day dukki dukki rek, toppatoo gan ñi, wanag wu set lépp danañ ci del siwaat, ndax wanag yu set yi bàyyeegun ko daan ci waxaat, ndax ñu bëri nee nañ ma delluwaat ci ndax ñor nañu. Te it auditeurs yi ak auditrices yi, li ngeen xamal ne moo leen neex rek ñun tey di njariñ loola ni fas yéene buñ ko balloo ci ñun ñu jox leen ko. Di siyaare soxna Absa Diop, soxna Faati Gueye sama goro, ak itam soxna Ndey Njaay sama soxna, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Kan, di ko ñaanal jàmm, ak Iba ma nga xamante ne mooy sama goro nekk foofa, di ko ñaanal jàmm. Kon mel na ne fi mu ne Maam Mara moom daa tooge ne soxna Njaxata falu, ndax moom moo foole boppam, kon na ko dégg. Di leen ñaanal jàmm. Ku bëgg a woote nga wax, nga jaar ci 88 628 19 05. Kon dafa mel ne mbokk yëngu na waaye dafa dagg, na jaaraat ci 88 628 19 05. Crédit lay doon nag, waaye du doon buuñaa, du doon ab ligne. Opérateur yëpp nag, bu mu ci mën a doon, bu mu ci mën a doon rek, muy Tigo, Orange, Expresso ak Promobile, bu dee crédit rek di nga dugg. Boo amee 100 woote, 50 di nga woote, 40 di nga woote, 20 sax di nga waxos lëf. Kon mbokk yi, nu fàttali leen ne rek yéen a ngi déglu Baol Média 88.5 point 5, di ñaanal ki nga xamante ne mooy sunu xarit, mbokk mi ci ligne bi. Dafa mel ne mi ngi woote, waaye ni ma leen waxoon rek, sama technicien bi day jàng. Boo léegi sax maay toog fee, ndax technicien yi daal mel na ne bouton bi muy bës ngir rek ma mën a wuyi kookuy woote, dafa mel ne da koo rëcc, da koo réer. Kon kiy woote nga may ma rek ma jéem a def ay pexe ngir nga mën a boo joxe waatee numéro bi rek, boo wootee incha Allah di nga dugg. Kii bëgg a woote na ma may tuuti rek, mbokk yi. Kon ba ñu dajee ñoom waxtaan ci seen biir lañu gis. Kon kooku rek mën naa woote waat. Mel na ne sama technicien mi ngi bëgg a naan butuñ bi nga xam ne bu ko bësee nga mën a duggaat. Kon duggaatal rek ci 88 628 19 05, ndax mel na ne jekku na ko, wax na ma lool de, waaye boo duggee daal bu bësee butuñ gi nga wax rek ma xam ne jekku na ko, waaye mën ngaa duggaat ci 88 628 19 05. Mbokk yi, bi mu ko defee ñu waxtaan ñoom ba noppi. Kon mbokk mi del si na 88 628 19 05. Bisimilah.
Waaw, Baye Cheikh.
Seck Rijaal, soxna Moussa Gueye.
Soxna Bousso, waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Di la ñaanal jàmm.
Ñaan loolu jàmm.
Da ngay andi dara wala da ngay bëgg a wax ci?
Ah, daa am suñu mbokk mu wàññi fi, xam naa yëgoo ko, mbokk nga ko koy ñaan.
Ah.
Waaw, yaa caan Jóob, jabar Baay Aay Jóob.
Oh.
Baay Aay.
Ndeysaan. Ah, loolu sama kaw la dal. Loolu sama kaw la dal, loolu sama kaw la dal.
Waaw.
Yëguma ko woon kay. Yëguma ko woon kay, ndax xam nga yendu fi ma fi tey. Ah, waaw, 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 loolu day waaw. Yal na ko Yàlla yërëm, loolu mooy àdduna, te xaare ko àjjana. Loolu mooy àdduna, te itam jox leen xolu muñ, ndax it mbir ma la moom ci suñu kaw la dal, waaye àdduna mooy doxe noonu. Ndax bi may door, maa ngi doora ci sëñ Abdourahman Mbàkke mi nga xamante ne kàngam la lool, dem na bàyyi nu, waaye dénkoon nanu ba àgg ci bu ma génnee àdduna na ngeen ma ñaanal. Kon ñaan rek mooy li nga xamante ne ñoom ña ne foofa moom la ñu ittewoo, ndax mësta aw ci yoon woo xamante ne wu ñuy xebet la. Kon sant Yàlla. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah. Salaamaaleykum. Mbokk mi ci ligne bi, yaa ngi ci Baol Média 88.5, 88 mbokk, bisimilah.
Bisimilah, ñoo ngi ziar.
Ku baax kooku?
Cheikh Ndiaye lañ koy wax.
Sëñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay siyaare. Foo nuy wooyee?
Maa ngi lay wooyee Daaru Sow.
Daaru Sow.
Waaw, Daaru Sow fii ci côté APS bi rek Ila Touba.
Waaw, Daaru Sow xam naa ko. Sëñ Cheikh Ndiaye, loo ñu andil?
Xanaa di rafetlu sa émission bi rek. Baatu olof yi am na solo lool, dama koy faral di déglu suba bi.
Baatu olof yi, waaw.
Waaw, te loolu daf ñoo xaw a manqué fi mu toll nii ba nga xam ni daal.
Dëgg la.
Ñu mel ni yow su gënoon a bari rek, baat yu bari dina dellu si waat.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñi nga xam ne ay journaliste lañ di def ay journalu olof. Baat yu ci bëri ndeysaan nam leen soobee rek lañ ko waxee te jàpp ne olof la ñuy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag bu yàggee suñu làkk dina seey.
Dëgg la.
Ñeneen jóge ci yeneen réew gën ñu ko dégg ci ay at yu néew ak ñëw, ay anglais yeeg français yeeg espagnol yi ñu mel ñëw di ñu jàngal wolof.
Lu wér la, sëñ bi.
Allo, waaw.
Fàttali ma tur wi.
Cheikh Ndiaye la.
Sëñ Cheikh Ndiaye.
Waaw, man professeur espagnol laa.
Li nga wax de lu wér la.
Waaw, man espagnol laay jàngale.
Ndeysaan.
Waaye du tee damay gëstu bu baax ci làkk wolof parce que daf ma neex lool, Kajoor Kajoor laa nag.
Waaw.
Waaw, sama yaay Gay la sant nag, yow sama ndijaay nga xam naa ne.
Ndeysaan, sëñ Cheikh Ndiaye.
Maa nga fekk baax ci Kàbb Gay.
Kàbb Gay.
Dëkk Sëñ Abdou Lahat.
Ah, yow kay mbokk nga ndax Kàbb ak Jëmooy. Ah, nit ak doomu baay la woon.
Mi ngi noonu.
Ca man maa nga Jëmooy.
Gis nga nag, man fa mu dëkk dëgg dëgg sax nag du biir Kàbb, waaye Ngàtt Gay la, te Ngàtt Gay Jamuy Gay googu yaakaar naa benn.
Wallaahi, wallaahi, fa la sama maam jógee ñëwoon siin lay kan sanc ko ne sanc fa. Ci Kajoor.
Ngàtt Gay nag la sama yaay dëkk.
Ndeysaan.
Waaw, Ngàtt Gay la dëkk.
Ah, sëriñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. Man mi tam am naa jarbaat bu tudd sëriñ Cheikh Ndiaye, amit ni yaay ji ko tudd Cheikh Khady Kane, ma nga ca Lansar di liggéey ca domaine ba. Ñoo ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak sama nijaay Alla Ndiaye ak nijaay Modou Ndiaye ak Modou Gay Kana, sama doomu bàjjan la, ak sama yaay Cekka, di siyaar itam soxna Khady Gay ca Pulaay ak borom këram sëñ Malick Dieng. Mbokk mi, li mu wax am na solo, muy sëñ Cheikh Ndiaye. Am na ñooñ di leen jikki ba tubaab ñëw fii di leen waxal waati wolof, ndax boo gisee am na benn vidéo bu ma yor, am na ku doon wax ak benn tubaab boo xamante ne ma nga dëkk Espagne, jébbulu ci Seexul Xadim, ci atub Seexul Xadim bii màggal si, ñu am daayira bu ñu yor. Bi nga xamante ne journaliste bi mi nga wax ak moom ba ko ne yéen nasaraan ñi, ne ko déedéet, nasaraan diine la, loolu la ko wax, nasaraan diine la, danga naan yéen murit yu weex yi. Waaw, mooy li sëñ bi wax léegi. Kon sëñ bi, loolu moom maa ngi vidéo bi, bis bu ñu émission bi jeexee, boo wootee moo la joxee sama numéro, dinaa la ko badd, dinaa la ko badd. Bu ko defee nga xool ko, xam ne tubaab bu weex tàll, ab espagnol moo wax loolu journaliste Sénégal. Mu ne ko yéen nasaraan yi, mu ne ko déet, nasaraan diine la, nun murit yu weex yi. Lii la ko wax, di wax lu rëy ci sëñ Touba nag. Kon nañu fexe ba waati wolof yi bu ñu réer, ndax njàngu wolof mbim na ñu ngi ci, tubaab yaa ngi ci, nit ñu ñuul ñaa ngi ci di ko jàng, ndax am na mbind ni ko arab amee, am mbind ni ko espagnol amee, am mbind ni ko italien amee, am ni ko indo amee ak chinois. Wolof am na windi boppam, am na itam li ñuy wax clavier, muy boo xamante ne waati wolof yi tubaab amut, anglais amu ko, keneen amu ko, wolof rek a ko am, am na ja. Kon muy loyukaay, moom la ko wolof ji wax, ak loyukaayu wolof muy clavier am na. 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Kooku dagg na, waaye na jaaraat ci 88 628 19 05. Soo jëndee crédit, bul ko dugal ab ligne, boo ko dugalee ligne doo ma jot, waaye nu crédit ba toll, boo sàkkoo jotanteeg ñun rek da nga nu jot, ndax mi ngi mel ne nga yor sa portable def ca crédit kese di jokkoo. Noona la sunu serveur vocal bi di doxe, doxawut ci di andi ay nit di leen dajale naan la yaa ngi jokkoo ak Baol Média, nees tut dañ la jël ak yooyu amu fi. Dañ koo doxal ci siraatal mustaqima rek. 88 628 19 05. Ba mu defee noonu, buur bi Ganale leen ngan gu am solo, dëkk bépp bég. Ah, Yàlla dogal bés bi nga xamante ne mooy bésub atte bi ñëwaat na. Ñu ne nag kon ki nga xamante ne moom lañu war a àtte mooy ki waxoon ne buur bi doomi buur bii du doomi yoon. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Sëriñ Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg.
Noo ko bokk bëgg, sëñ ma ngoone, ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi lay nuyu di la siyaare di la jaajëfal ci émission bi.
Jërëjëf, ñu ngi koy bége.
Di ñaanal sëriñ Abdourahmane.
Amin.
Suñu borom bi yokk koy leer, dolli koy xéewal ci barke Xul ma ni.
Amin.
Yàlla di.
Jërëjëf sëriñ Mangoone ci am bangi bangi jaww ji la rek, ndax fi ne booy woote ci sa jollo sug bopp muy portable da nga gis muy ami bang bang itam. Bu fekkente ne itam yaa ngi wut lënkaay ci lindigee itam, di ci fas yéene dox ci lindigee itam, wala li nga xamante ne mooy ngay woote wala lu mu ci mën di doon, da nga gis ne léeg-léeg mu am tekk wala genn jafe-jafe. Loola mooy dox nii rek, mooy waral nga gis nit dugg am li nga xamante ne mooy lënkaay, waaye du mën a jokkoo, muy dagg. Yooyu nag mook jaww jee ànd. 88 ngay defaat 628 19 05. Bu ko defee waxoon nañ fi ay baati wolof am ñu ko tekki muy tëpp ak tëppax, waxoon nañ ko, waaye damay indiwaat tey sii nawakaleer. Sii nawakaleer boobu baat ngeen may waxal, sii nawakaleer boobu baat laa bëgg ngeen andil nu ko, mooy lan? Astata waxoon naa ko itam, ngeen leeral ko. Astata ak sii newakaleer, sii newakaleer, astata, tëpp ak tëppax nag waxoon nañ ko, leeral nañ ko, am na ko dugg leeral ko. Kon muy sëriñ am di defe naa moom la woon, dëkk Daaru Tanzil. Kon tëpp ak tëppax jàll na, sii newakaleer moo des ak astata. Kon baati wolof yooyu lañ bëgg ngeen wax na lu mu doon. Wolof nag dafa bari lu muy wax, ñu bari de wolof dafa juum te fekk wolof juumut. Yaa dégg ku xamul wolof wax ba nga jiñ njuum tege wolof, waaye wolof waxewut noona. Ndax wolof dane lu wóor a yées, nga ne wolof dafa juum, ndax lu wóor moo yées la wolof waroon a wax. Fekk léebu wolof fam koy waxee day nekk ba jëf am, bu jëf amut wolo wolof léebuwut. Kon yow miy déglu rajo bi ca dégg ñenn ñu bari ñuy wax wolof dafa juum, ña leen di waxaanal ci wolof te desee déggu la wolof làkk, ndax wolof dafa xóot, ñoom ñoo andi loola. Wala ñu wax ak nit waxe ko waxin wow, kooku la muy dégg juumteg olof lay doon. Bu ko defee ñoom ñu jël loola tëgge ko ci wolof te fekk jiñ nañ wolof lu mu defut, ndax wolof lu mu léebu juumu ca. Ku mu neex na nga woote ci 88 628 19 05, wax ma li nga xamante ne moom nga dégg muy baatu wolof bi nga xam ne wolof da cee léebu juum ci, lu demee nekk lu wóor a yées jooju. Lu wóor a yées lu dëggu la, lu wóor moo yées, wolof a ko wax. Kon képp koo xamante ne yaakaar nga ne baat boobu jibuwu la tam, boo wootee ci 88 628 19 05, dinaa la ko leeral la ci wolof jublu ba mu leer la naññ. Ku am beneen baat boo xam ne yaakaar nga ne wolof da caa juumit, muy njariñ loo fekkee, am na ñu koy diigat ci wolof ba tey itam, ma xamal ne wolof li mu wax a am njariñ loo fekkee lu wér la. Kon danañ waxtaan ci baat boobu. Kon wolof it wax na ne kéwal lu tëb doom ji bët, am ñu ko diingat. Ku bëgg lu ci leer, wooteel ci 88 628 19 05, ma leeral la ko. Wolof juumu fa. Waaw, lu waay mënut neexul itam, wolof njaay wax na ko. Lu ëpp tuuroo tam, wolof njaay wax na ko. Kon wolof daa doon lu am solo lu riis. Kon sama way xala la na ma andil xalam ma dikk.
8.5.
Mooy fréquence bi fi ngeen mën a jàpp 88.5. Yow mi dégg beneen rajo ëtt Baay Seex te xamoo foo koy jàpp, boo rechargé rek di nga am 88.5, muy ñaari huit yu tombal juróom, muy 88.5, di 88 yu tomb juróom. 88 628 19 05, muy cax yoo xamante ne ak i léebu dañ koy def fii ak di leeral waati wolof. Kon yow mi am saw cax, andi ko, boo ko andee dinañ leen ko jox, nit ñi wax ci seen xalaat. Mbokk yi, ba buur ba defee noonu, bañee waxtaanee muy xale yi, mag ak rakk, mag ak ñaari rakkam ak keneen ñeenteel di boroom gëléem ga, nee nañu bu ñu demee daal ni wax buur mooy lay wi mooy ki nga xamante ne mooy sunu mag yi dafa gëstu gis ne buur bi kum fi atte mën na la fee téye 3 semaine ba ñeent te xamut fa sa soxla toll. Mu bëggoon a wax njombe lu rëy ndax buur jël ko atte si ko, waaye loolu la ci jublu woon, waaye nekkut ne buur bi da du doomi yoon. Kon foofee la jaar waxtaane ko, ñu ñëw ci pénc mi jàkkaarloo ak buur, fas yéene andi wow lay. Mbokk yi, nit ñaa nga ëngëmloo. Ëngëmloo nag boo ko déggee mooy ñuy waxtaan ca daanaka seeni bopp sësaloo, du doon itam kenn nit. Ëngëmloo ab lima ko man lim nag mi ngi tàmbalee ci ñaar, ndax bu dee kenn rek danga koy tudd, waaye lim ba ca lim duggee rek day daal di doon mbooloo, tàmbalee ci ñaar, ñett jëm kaw. Nga gis ñeent ëngam loo fee, juróom ëngaloo fee, ñett ëngam loo fee, ñaar ëngam loo fee, jëpp ëngam loo fee. Ñaanaa lii de doy na waar, waxam ju réy ji mbootul dañ koy rey de, mbootul dañ koy rey de, mbootul wax jëf day ëpp de, ndax ñi naan duñ ko rey de, dañ koy bàyyi, ndax ginnaaw kii mooy seen mag te ñii doon rakk yi, kenn ku ne la nga waxoon la muy rëy rëy di jaaxal nit ñi, tekki nga ko mu wér cëng. Ah, kenn di ko rey, dañu ah nañu ni yàgg. Kon wolof njaay dane fu jàmm yendu waaye fa xam lum waxul. Wolof dane fu jàmm yendu waaye fa xam lum waxul. Xool leen ko ak jamono yi tey jii nga xamante ne kenn ku ne yaa ngi yëddu ak di ëkku nit di dugg ci li wolof yi, li tubaab yi wax vie privée, li nga xamante ne lu mu nëbbu la, bëgg koo biral, nga dugg ca génn ko, defoo lu dul fas yéene koo tasaare, àdduna bépp jot ci. Bu ëllëgee ay soppeem, ay sëtam, ay sëtaatam di ca jot. Loolu lu mata mooy la. Bu jëkk mag ñi dañoo amoon sutura, ndax tey sutura soosu moo waral cey dañoo amoon ay conseil ca déggal leen, muy ñu ñuy waxtaanal, ñu leen di xelal, di ay way xeltu yu xereñ. Waaw, baat boobu tam nañ ci bàyyi xel, muy xereñ, ndax léeg-léeg nga dégg ku naan diw dafa xarañ. Man sama xool, man de yaakaar naa budut ma am na ëtt bu ma bokk daal, maanaam muy ak kippaango, muy li ñuy wax groupe WhatsApp bu ma xam ne kuñ cee wax xereñ, ñaa xereñ loo, ñaa xarañ loo, ñaa xarañ loo, ndax du bokkul ci kippaango Baol Média gi. Ñaa xarañ loo maa ngi koy dégg ak Modou Lo xarañ. Xarañ, xarañ ak garab la, kenn du wax xarañ. Xarañ moom ak garab la, garab guy jóg ba ca kaw la sax. Kon xereñ la ñuy wax, muy nit ku ñaw, muy nit ku xereñ, muy ku xarala, moom la ñuy wax ku xereñ. Kon buur bi da daan am ñu xereñ ñu dar ko di ko xelal, tey du doon ñoo xamante ne dañu koy jay Nit ki nag bu fekkee njëlam matut, daa am lu mu itteel buur mbaa mu ragal buur, du ko wax dëgg. Kon buur mbaa kilifa gum mën a doon, da ngay am ñooñ ragaluñ la, waaye yabuñu la, waaye ragaluñ la ba duñ la wax dëgg. Soxla wuñ sas tuut ba duñ la wax dëgg. Dañuy am lu leen doy ba pare bëgg la te Yàlla tax di la wax dëgg. Lii moo waral buur bi daanuwut ci kàmb gi. Ndax tey ba mu wuutee, ba mu wootee, bu fekkoonte ne kii nee na buur bii du doomu yoon, ni yaayam njiitam, ñu naan rey kii te mu dëggu, ndax tooñoon na Yàlla, génn na ca, tuub na, léegi bëggu te wax lu du dëgg, moo waral mu wax wax ji. Ndax daa xam ne tooñoon na Yàlla, tuub na, fas yéenewul nag li des ci àddunaam gi mu dëggal doomam ji nga xamante ne du doomu yoon, ba fab boroom xam-xam tàbbal ko ci gàmb ñu rey ko. Loola moo sabab mu leen ay la yiwén dinaa leen wax dëgg gi, sama doom ji jaamu naar bii ñuy wax Mbaarik mooy baayam. Loola nag du ñuy lu ñuy wax ci pénc, ndax wolof dane am na loo xamante ne làmmiñ du ko laal, am na loolu des na ko misaal, am na loolu itam dañ koy wax nit ki, am lu ñuy wax nit ñi. Lii nag bokk na ci li nga xam ne nit ki lañ koy wax muy ki nite. Kon buur yëg na ndeey li, ñi andi nañu lay, mbooloo mi taxaw na, ñépp di déglu. Waa ji nga xamante ne mooy mage xale yi jóg na taxaw ne: "Déglu leen ma mbooloo mi." 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah. Kooku mel na ne dem na, waaye bu bëggee ñëwaat, bu yoree crédit doonte 40 la, bu defee 88 628 19 05 dina jot Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg mu def li nga xamante ne mooy waxtaan ak moom. Kon nga andil ma xalam rek. Ah, jooy naa yaa ne ko du tey de. Jërëjëf, yéen a nga ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg ci rajo Baol Média FM 88.5, kàddu gi jole fii ci taax mi tiim la wajam Tuuba ci studio Baye Modou Diop nekk fii ci Mbàkke ba tablo caabi. Tey jii di gaaw 2 fan ci weeru tubaab, defe naa octobre la, nekkit 5 fan ci li nga xamante ne mooy weeru, maanaam nag buñ ne nee 5 fan yi ba timis jotee ci la dibéer ji dugg. Moo tax ma waxee foofu ngeen bàyyi ci xel. 5 fan nag wax nañ ne rafetut ci xeeti daloog yooyu yëpp, rawatina dimanche yi nga xamante muy dibéer, deesu ca watu bés bu mu mën a doon, deesu ca tàggoob tukkeet, rawatina mu dajee 5 fan. Kon fat na ñu bàyyi ci xel mbokk yi. Buur ba day ba mu joxe kàddu ki nga xamante ne mooy magi xale yi, leena leen bi ma leen jéggaloo yéen ñëpp, baalu leen àq. Li ma jublu woon ci wax ji mooy dem naa ba xam ne buur mën na maa yeex a àtte te.
Dama am lu ma jaaxal tax maa jóg ma koy laaj si, moo tax ma waxe woon noonu, waaye buur bi xamaluma ko dara, ndax it maa ngi jégglu bi ngeen ma reyut, ndax fu jàmm yenn waaye fa xam lu mu waxut. Kon ndokk bi nga xamante ne jéggal ngeen ma, ndax bu ma buur jéggalee rek jéggal ngeen ma ca. Buur nee na jéggal na ma. Mbooloo mi ne ko jéggal nan la. Am ku taxaw ne man de mënaguma laa jéggal. Buur daal di rocci jaasi ji, ki nga xamante ne mooy dag bi ko gën a jege daa di piis mag mi nga xamante ne mooy conseil bi nga xam ne moo koy xelal, mu tee mu yëkkat loxoom. Buur delloo jaas yi, mu ne ko buur, nit bu waxee danga koy wax mu wax la la tax mu wax. Nee na moom àndu ci, ñëpp ànd ci moom, moom mu xajj ko moom kenn nit kat. Mbooloom buur ak buur nañ ànd àndu ci, nañ wax lu mu ne man day li ma bëggoon. Kii daa ci dëkk ak dëkk, nee na ba mu dikkee ànd ak ki ndawam ay gone yooyee wax fii lu ne weng, mu jaaxal ñépp, ñu lijjante ko bam ne ko ci moom mii mu jàdd wax lu waxuwut, waaye ma ngi ci jublu woon, ñu àtte ko te àtte nañ leen, kon lam ca bëggoon am na ko. Wante dafa mel ne dama dégg mati woon muy wax, ñuy wax ba ne seen baay da leen a bàyyee woon ay jaam, jaam yooye ñuy gëstu. Man loolu dégg naa ko ci wey nag nuñ ko séddoo. Loolu laa bëgg mu leer ma, dama desee leer ndax xawma nu jaam ya demee. Buur ne bu dee loolu rek, ndax yow itam man nga ñoo wax loolu lu leen andi woon ci dëkk bi kon dëggantaan, ndax ñu ngi ko doon bëgg a fàtte. Mu ne ñun de li ñu andi mooy sunu wayjur danoo woon ginnaaw, boole ñu ak i jaam, maanaam bàyyil ñu fi ay jaam yooyu. Nee na noonu su ma fi jógee na ngeen ko séddoo, jaam ya ñeenti jaam lan ca ñun ñuy ñett, mu ne na ngeen ko séddoo te ba mu tool, te it na ku ne am ñaar. Tund woowu jéem nañ ba tële, moo taxoon ñu jóg di wëri fuñ ñu ko leerale ba agsi fii. Xamagun ko nag, bu ngeen ci amee xam-xam ngeen wax ñu ko. Buur ne ku ci am xam-xam ci yéen ñi, ñépp na xamuñu ci das tos. Ka waxoon ne ànduma ci daal ne man de bu ma amoon kàddu ma wax. Buur ne ko waxal. Mu ne ñoom ñii lijjanti daal ba xam xaj boo xamante ne daa nàmp cim xar dong, xam itam jigéen ji mooñ cere ñu lekk ko, xam jigéen ji daa gis mbaax wala déet. Su ma sañoon buur nga téye leen fi ba ñu lijjanti seen jaam ñooyee, fii ak lijjanti wuñ ko nga téye leen ci dëkk bi, ñu bañ a génn dëkk bi, ndax xam-xam boobu wu dañuy wut lu ñu dolli ko rek, waaye ku leen sonal dugal leen ci ruq ba leen fa, doo leen bundu xataal, waaye téye leen fi, ndax am nga doole, téye leen fi. Bu ñu sonnee, buñ bëggee ñibbi, daañ ko leeral ñun ñëpp ñu jot ci xam-xam bi. Ñu ne waaw waaw waaw, juboo nañ ci, d'accord nañ ci, d'accord nañ ci. Buur na li ma dégg kat tey na sama xel, kon damay daraja mi ñu delloo leen fa ngeen nekkoon, boole leen ak garde corps, ñu leen garde ngeen nekk fa. Ñu daal di tas penc ma, añil ma xalam. Bi nga xamee ne buur dajale na leen, ne leen ginnaaw mag mi nga xamante ne moo waxoon ne jéggalu leen ba buur ba ko dóor ay yat dagga nar a dagg baatam, moo wax ne kat Daa bëgg la leen jële woon seen dëkk ngeen wax ko, ndax xamut lépp, waaye dégg na ne seen bàyyi leen di séddale ay jaam, jaam ñee nag xamul nu mu demee. E jaam yooyee nag dafa mel ne suba ak jàmm buñ ko fekkee ci dibéer ji ci la leen bëgg a dugal ngir leeral ko. 88 628 19 05 ci bu ko defee cax yiñ fi jot a cax siiwana siinewa kaleer ak li nga xamante ne mooy atokola ngeen andi ko. Caxoon naa fi itam caxu kenn te mooy li mooy yër ko mu yër la, yëroo ko mu yër la, yër ko la, yëroo ko mu yër la. Caxoon naa ko fi, caxoon naa fi itam lii jëkka nuyu gan, wala bu gan ñëwee bu nuyoo moo koy jëkk a fay wala moo koy jëkk a dalal. Nu ngeen ko jàppe rek baax na, wante ku duggit joxe cax daañ la ko nangul. Kon mbokk yi, samay auditeur ak samay auditrice ñoo ma ne woon nga ñëwaat ci wàllu wanag yi. Waxoon naa leen ne wanag boo ciy dugg la ca gën mooy nga fekk mu set wicc ni wanagu soxna Aada Njaay benn jeeg la woon ci këram ci Daaru Tanzil gi. Ràññee naa ca tam benn jeeg ci këram soxna Ndey Ja ak soxna Njaay. Mbokk bisimilah, 88 628 19 05.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Ridial Seck.
Ku baax kooku.
Sa mbokkum taaliba Modou Ndiaye.
Wàññi rajo bi tuuti sëñ Modou Ndiaye, tuuti rek, wala nga sori ko ndax déggante bi gën a neex. Sëñ Modou Ndiaye, sori rajo bi maa nga wàññi ko rek. Loo andi woon? Sëñ Modou daa mel ne day dégloo ci rajo bi, dégloowut ci téléphone bi. Loo andi woon sëñ Modou?
Allo.
Bisimilah, yow laay déglu sëñ Modou. Aaw acca, da ngaa war a sori rajo bi rek, looloo waral ngelaw li. 88 628 19 05. Sëñ Modou, mbooy déglu boo ngay sori rajo, bu fekkee da ngaa ne ci bâtiment itam écho bi moo koy yóbbuwaat ci rajo ba, loo ko sori sori ko da ngay génn biir bâtiment bi. 88 628 19 05, bisimilah.
Kay bëgg Fall.
Noo ko boo ko bëgg ku baax kooku.
Yàlla naa la.
Noonu kasaalika.
Man da xam nga lu ma ci gën a neex ci émission bi.
Ah.
Ndaw laa da waaye baati olof yi rek.
Ndeysaan, yow la kan?
Ak Sëñ Saliou Mbacké.
Kooku du sëñ Cheikh Ndiaye?
Déedéet, kii kay day doo ko dugg ci rajo bi.
Ku mu doon noonu?
Maam Mor Diop lañ koy wax.
Sëñ Maam Mor Diop.
Touba Kër Ñang.
Touba Kër Ñang.
Xam nga lu ma gën a neex, xam groupe WhatsApp bi ni ñu koy waxee, ëttub nan nga ko waxaati sax.
Groupe WhatsApp bi.
Waaw, noo ko waxatee WhatsApp, noo ko waxatee soxla sax.
Kipaango.
Kipaango.
Kipaango la tudd.
Man de sa wax yi fi mu toll nii moom laa waxantoo gars yi di ma bëgg a rey.
Xam nga vocal nu mu tudd?
Vocal waaw, nu mu tudd? Waaye
Dinaa la andil vocal.
Ah.
Vocal.
Ah.
Ak audio.
Ak audio.
Dinaa la ko andil incha allah.
Waaw, man damaa ngi déglu saa su ne rek. Ak ci sëñ Saliou. Ah, yàgg fa daan ko wér.
Kon loolu waroon na doole ci cax yeeg yooyu.
Cax yi. Cax yi moom fi mu toll nii moom ah lu ma cax wala.
Waaw, caxal, andil cax. Ndeysaan, nu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Touba gépp ak Sénégal gépp ak Afrique gépp ak àdduna wërngal kapp, ndax fu ne la ñuy déglu Baol Média. Nee na waati wolof yi moo ko neex, muy lu am solo di lool. Képp koo xamante ne yaa ngi fàttaliku démb, boo déggee waati wolof dina la neex. Waat nag boo ko déggee mooy ay baat, Bu dee benn baat lañuy, ab baat la ñuy wax, waaye bu dee lu bari ay baat la ñuy wax. Kon da nga may andil xalam ñu doog a wéyal. Jërëjëf. Sama way xarala rek mi ngi góorgóorlu, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ndax ba ma xam naa daal xamu maaye ba ma ne namm naa la nga ne ko rek léegi de mi ngi nab nabi. Ey, noonu la rek. Waaw, xëcc bu dogu dikk. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar. Ku mën a cax caxe cax baax na, ku mën a tekki cax yi fi jot a jaar itam baax na. Mbokk ma cax la li nga xamante ne mooy ginaar gu ñuul gi boof nen yu xonq yi, ginaar gu ñuul gi boof nen yu xonq yi, ak luy aas te du nen, luy aas te du nen, ak ganaar gu ñuul gi boof nen yu xonq yi. Mbokk mi, ndeysaan, wolof dafa am solo lool, ndax nee na bi nga xamante ne naa ko ngoliir dafa bég lool, te mooy micro, muy li ñuy waxe ngoliir la tudd. Bu dee groupe keppaango, bu dee li nga xamante ne mooy audio am riir, waaw. Bu dee vocal nag ndéggat la tudd, ak ndéggat. Yónnee naa la ak ndéggat, bu koy wax da nga naan badd naa la ak ndéggat. Bu dee vocal la muy yi nga xam ne day xonq, nga ne badd naa la am riir, am riir la tudd. Portable tudd joloso, joloso. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Waaw, Baye Cheikh Rijal.
Ku baax kooku waay?
Ña nga def?
Seck Rijaal, maa ngi sant rek.
Def ma rek.
Ku baax kooku?
Liggéey Mbaye Sow tudd.
Soxna?
Mbaye Sow, Mbaye Sow.
Baye Sow.
Waaw.
Baye Sow, maa ngi lay seet. Ah, Baye Sow.
Na nga def?
Sant bu baax.
Jàmm rek, yaa ngi doxal affaire bi, affaire bi neex na di wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Baye Sow.
Yaa ngi nga def ni wax dëgg Yàlla na dëgg.
Ah, sëñ Baye Sow.
Ñu jàpp naa moom ay aw kaw, aw kaw la, kaw kal.
Ah.
Ginaar bi ngay wax, ginaar bu ñuul bu jur ay doom yu koŋ.
Waaw. Mun na jàpp na ne saw pula jàpp na ne, waaw, mel na ne jàpp na ko, ndax dégg naa mu tudd ci xal. Loolu nag mooy ab fourne ñu jël cin loo xamante ne daa ñuul teg ko ca. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax. Ku baax kooku?
Abdou Ka, Touba Darou Marnane.
Ah.
Abdou Ka, Touba Darou Marnane.
Sëñ Abdou Ka, Touba Darou Marnane, maa ngi lay siyaare, siyaare waa Darou Marnane yëpp.
Delloo nañ la fa naka yitte, ñu ngi sant Yàlla baax.
Sant sëñ Touba féeteeg moom rek.
Alhamdulilah, tabaarikàlla.
Bisimilah.
Ah, dégg ngay cax-caxawe de li astru nen.
Waaw.
Kon de xanaa baykat yi moom danañ xam moom, ñoom ñi nga xam ne.
Aja.
Ande li ma ko teg moom. Li jigéen ñi daan def bu fajaree ñu jóg.
Waaw. Wala ndoo.
Ah.
Wala ndoo.
Waaw.
Fa ñuy kàndange.
Waaw, fa ñuy kàndange naa rup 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 rup. Ah, ginaar lu ginaar gu ñuul nga wax.
Waaw, gi boof.
Nen yu xonq yi.
Nen yu xonq yi.
Waaw de, xanaa cin laa ko teg, cin.
Kawdir.
Cin.
Waaw waaw. Moom la de.
Waaw, loolu laa ko teg.
Fàttali ma tur wa.
Abdou Ka, Touba Darou Marnane.
Sëriñ Abdou Ka, Touba Darou Marnane, ngan ci.
Darou Marnane rek, tool école Sëriñ Saliou yi nekk rek.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, sëriñ Abdou Ka.
Ñoo ngi siyaare bu baax.
Sëriñ Abdou Ka.
Jenn.
Wax nga luy aas te du nen.
Waaw.
Kon ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm moom sëñ Abdou Ka ak képp ku sant Ka ak ku tudd Abdou. Kon maa ngi siyaare waale ponkal mu nekk fii ci Gaawaan, sëriñ Seex Ka. Bu yàgg ba léegi lekk gu ëpp gi daa tax tànk yee mënatu ko, attanutu jëmm ja, comme noonu ginaar yooyu def, ginaar yi dàq kii yooyu, ginaar yi nga xam ne jub jub jàpp tiim jàpp yooyu, muy ginaar yi nga xamante ne yax yi dëgërut, mu lekk gi dañuy lekk ba dootuñu mën a jóg. Seex Ka nag loolaa ko dal. Di ko ñaanal mu wér ak wér la, di ko ñaanal sëriñ Ka bëgg ceeb rakkam moom laa fi doon wax koor ga. Moom sëriñ Ka moom moo doon xëdd yor ñetti nenam, nen yi nen yi mu baxal ko ba noppi, taal lampe bi, xolli benn nen bi, xar ko, gis ci aw sax, mu sànni, xolli beneen bi, xar ko, gis ci aw sax, mu fay lampe ba, xolli beneen bi, lump ko. Sëriñ Ka moom moo ko defoon. Mi ngi dëkk fii ci Gaawaan. Rakke aska mu nekk marché Mbàkke ba, rakka moo ko defoon. Jàpp leen ko bu baax. Waaw, di siyaare sama jigéen ba fa ne ndeysaan ci bëgg soxna ci bëggay, di siyaare waa Daaru Mana, Daaru Salaam, Daaru ma ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Sëñ Moustapha Gaye ci Daaru Manaan maa ngi koy siyaare ak soxna Daba Si ak Baye Seex Gay Rijaal bëgg fàllu mañ ma tuddee mu ne ca kër ga, di ko ñaanal jàmm ak ay waajuram, rawatina soxna Maam Jaara ak sëñ Moulay nekk ca Ndakaaru. 88 628 19 05. Mel na ne cax yooyu ñooñu dugg nañ tekki ko. Maa ngi laaj li nga xam ne mooy tàgge kaw nene suuf, tàgge kaw nene suuf. Cax woowu tam ku ko bëgg a tekki rek nga jënd crédit 60 wala 100, jaar ci 88 628 19 05. Boo ko dugalee ligne nag doon jot, waaye nu mu toll boo wootee di nga mën a wax sa soxla ci 88 628 19 05. Boo wootee wax sa tur rek mën ngaa dugg ci li la tax a jóg. 88 628 19 05. Kon maa ngi laaj tàgge kaw nene suuf, tàgge kaw nene suuf. Ndeysaan sama saalum saalum ba. Sëñ bi, maa ngi laaj itam yéen alpulaar yi, kosam nofru jeegom moom la ñaan okkoma kosam nofru jeegom. Kon nga andil ma xalam. Jërëjëf, yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallu noo ko boo ko bëgg ci rajo Baol Média ci Mbàkke Bawol, tableau caabi 88 628 19 05, fréquence bi di 88.5. Ma dem ba Madiana 3, muy Madiana gën ca ginnaaw mbaar ya tuuti, di siyaare sama xarit sëñ Ba, sëriñ Ba, ñoo ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Taalibe sëñ Njaga Sila la, taalibe bu wéral bu dëggu ca bëgg ma lool nag te tax di ko ñaanal mu am ndam ci li muy yóotu lépp, ak i rakkam ak i magam, bàyyiwuma kenn. Moo xam sëñ Baara la, moo xam sëñ Lamp seen xalifa la, moo xam sëñ Fàllu la, ñoom ñëpp, moo xam soxna Awa Ba, di leen ñaanal, moo xam soxna Magat Ba, moo xam soxna Sooda ak ñi nga xamee ne ñoo ne ca kër gay ñépp rek, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Sëñ Xaadim ndeysaan Jéey, doomi sëñ Laat Jéey, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Sëñ Abdu Laat Jéey, siyaar baa ngoog. Waa mbaarum xasaay ñu ngi leen siyaar. Baye Ñang Saalum Saalum, maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Ni siyaare mboolem ñi nekk Daaru Tanzil, sëñ Abdou Ndiaye, soxna Fatma Thiaw, sëñ Góora Ndiaye, ñu ngi leen di siyaare, sëñ Assane Sarr, sëñ Cheikh Diop ak soxna Mbène Gaye, soxna si nga xamante ne mooy suñu xarit di soxna Lawbe Ñang ak soxna Ami Diop sama doom, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare itam Njaga Njaay, di sama wëlëre, moom itam dëkk fële cee tali soxna May, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Bëgg Mbay, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak way juróom mère Diouf, di leen ñaanal jàmm. Soxna Xadi Sall, jox naa la nuyoo soxna yépp, maam Demba Njaay, Moustapha Diop, Pape Dia ak Baye Dia way juróom, ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm. Pape Dia ak Baye Sall Ñang, di siyaare soxna As Baaxum, soxna Xuma di kuy déglu sunu émission, maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak soxna Maguette Gadiaga nga xamante ne mooy magam, di leen ñaanal jàmm. Modou Diop Baye Fall, Baye Bada Ndiaye ak soxna Ñang ak soxna Loota ak soxna Fama, ñoom ñëpp ñu ngi ak xale ya, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñépp. Di siyaare soxna, waxoon naa ko de, maa nga duggoon ca kër ci set setal bi ak benn jeeg ci kër ba noppi mu set, dus ba set, kër ga set. Ma jëloon ci ki nga xamante ne mooy soxna Adama Diop, jël ci itam soxna Ndeja ak soxna Njaay wu jëm. Boo déggee ma jël leen nag ca ñuy ñaar ñuy wujje, mooy kenn ku ne dama laa xool sa wujju dem ay weer nga des sa kër ga, ca kër ga war a mel ne kër Aada Njaay ak Aada Njaay nekk benn jeeg ci kër, ma gis ko mu demee noona. Léegi nag sax Yàlla dogal na dugg na ci kër ga, waaye noonu la demee woon ba mu fa nekkee. Kon bu may lim dinaa ko ci boole. Waaye kër yi nga xamante ne benn jigéen a fa nekk ba noppi mu set, ci laa nekkoon noonu. Waaw, li woon naa ci soxna Ami Sall. Aada itam li tax ma lim ko mooy noonu. Léeg-léeg ka muy jëlante li wàttu wecceel wàccu day dem mu des fa te du soppi ko. Kon loolaa tax ma jël ko dukk dukk ja. Waaw, soxna Aada Jóob dukk dukk. Kon muy soxna sëñ Bada Jóob. Mbokk yi, jigéen dafa war a set, wanag dafa war a set, wante nit dafa war a sell, ndax boo bëggee am li nga xamante ne mooy tawhid wala nga ànd ak li nga xamante ne mooy xéewal, da ngay set di sellal. Kon wanag jëfandikaaya daa war di set. Waroo sangu ba noppi sangit ma am saabu des wa nga di ko sotti ci li nga xamante ne mooy fa ñuy suturloo ca wanag wa. Ndox mu am saabu du ca dem, ndox mu setut du ca dem, ndox mu mën a jàpp moo fa war a nekk.